Man Action Couture, gérant Petit Diallo, Pekk bi Cosmétique, gérante Anta Sey, Diop Coiffure, gérant Abdoulaye Diop, vous présente.
Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum West Africa, salaamaaleykum worldwide na. Donc ñëw leen seen cri de cœur yi nga xam ne culture Diourbel ñoom ñoo ma ko yónni, muy ay besoins yoo xamante ne ni culture bi am nañ ko, di ñaan autorités yi à ce que ñu defal leen ko. Ñuy wax nag appel bi ñu koy lancer le directeur de l'emploi Pape Modou Fall, borom Rassemblement pour la vérité, dëgg moo wóor. Monsieur Pape Modou Fall, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay et que di wax ne culture bi dafa soxla, te culture bi sa ay doom ñoo ci nekk, sa ay rak, sa ay jarbaat. Te ku wax développement wu dëkk, wax culture wu dëkk. Te gis nañ li ngay def ci dëkk bi pour le développement de cette localité. Te ñun amuñu fu dul Diourbel, jeunesse bi amuñu fu dul Diourbel. Diourbel lañu am, Diourbel lañ bëgg, Diourbel la ñuy investir, parce que jeunesse yu bëree bëree bëri, gis naa ne am na ñoo xam ne ay jeunes lañ sax, mënoon nañu investir Dakar toog fa, mais dañoo bàyyi lépp ñëw investir Diourbel pour Diourbel dox. Te ab dëkk nag bu dee dox, faaw autorité yi jàppale jeunes yi nga xam ne ñoo fa nekk di ko jéem a doxal pour à ce que mu dox. Ñu ngi lay ñaan que ni tu es le directeur de l'emploi, gis nañ ab partenariat yi ngay signé, yi nga xam ne yaa ngi koy signé, convention yi ak entreprise yëpp. Diourbel am na ay entreprise culturelle yu bëree bëree bëri yoo xam ne bëgg nañoo bénéficier wu ci convention yooyu noonu, di fay seen ay employés, parce que ay studio ñu ngi fi, ay label de production ñu ngi fi, ay label de communication ñu ngi fi. Donc ñu ngi ñaan à ce que nga gën a gëstu jeunesse boobu noonu. À part loolu bu weesoo, pour que Pape Modou Fall, convention yooyu ngay signé ak entreprise yëpp, nga signé ko ak entreprise culturelle yi, donc ñu ngi la ciy xaar. Mais beneen appel bi gën a fort mooy projet graphe bi nga xamante ne nii culture urbaine bu Diourbel joxoon nañ la ko, ñu ñëw ba sa kër waxtaan ak yow, jébbal la document yëpp, nga boole ñoom Ndiaw Macodou Ndiaye. Ndiaw Macodou Ndiaye woo ñu bureau, recevoir ñu aussi moom itam, waxtaan ak ñun, ñu wax ko fi affaire bi toll ak fi mu yem ak fi mu toll ak fi ñu ko bëgg a àggale. Formation boobu Yàlla dogal nañ ñun la culture, les jeunes engagé wu nañ fay formateurs yi, fexe bañ former artistes jeunes yi nga xam ne ñoo doon def graphe. Mais dafa àndoon ak benn projet da boo xamante ne embellir centre culturel régional bu Diourbel, mooy jël miiru centre culturel bi ak salle yi fépp fu ñu war a décorer ak ay graphe, jeunes yooyu ñu doon former def ko. Coût bi nag ñun mënuñu ko woon fay, donte lijjanti woon nañ ba fay formation bi, mais coût bi mënuñu ko woon fay à ce que parce que peinture dafa xaw a cher, bagage yi dem yëpp noonu la demee. Projet bi ñu tënkoon ko jox la ko, nga ne di ci def sa kéemtalaay kàttan, ba léegi gisuñu retour. Et que bëgg nañ, monsieur le directeur Pape Modou Fall, ñu embellir salle centre culturel boobu ba ku fa romb xam ne lii centre culturel régional bu Diourbel la, parce que jeunes yëpp ñu ngi fay dem, bibliothèque am na fa, lépp am na fa. Gis nañ aussi tamit clim yi nga fa maye, donc ñu la ci remercier bu baax a baax a baax. Mais loolu yow ak directrice la, mais bii yow ak culture bu Diourbel la. Culture bu Diourbel ñoo lay ñaan, di la demander solennellement à ce que projet boobu ñu la joxoon, nga jàpp ci, nga financé ko, ñu mën a embellir centre culturel bi yëpp ba mu rafet, nuroog loo xamante ne ni centre culturel la, parce que am na ay idées yu bëree bëri yu ñu fa am, am na ay dessin yu bëree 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 bëri yu ñu fa def. Ci loolu mooy profité di wax félicitation madame Ngom, madame Yacine Ngom mi nga xam ne léegi ministère de la culture si na ko, moom mu war a jiite li nga xam ne moo di FESNAC bii di ñëw, war a xew fële ca Kaffrine. Di lay félicité bu baax, di lay ñaanal aussi yeneen nomination yi, nomination topp ci, parce que gis nañ ne jiga diwoo culture Diourbel quoi, madame Ngom, ndax ba nga fi ñëwee ba léegi gis nañ ne suñ centre bi defaraat nañ ko ba mu rafet, mel ni mu war a mel à travers yow. Peinturaat nañ ko, defaraat nañ salle yi, lépp def nañ ko li ci li nga mën ci sa doole. Donc loolu noonu li ñuy jooy rek mooy boo demee, est-ce que dinañ am ko mel ni yow? Ah, ñu ngi xaar bokk ki ñuy fi indilaat tamitam bu melut ni yow it mu gën la, ndax gëm nañ ne bu la gënee ci li nga doon def ki njariñu culture yu Diourbel lay doon. Quant à moi, je vous dis bye bye, di leen jox dig daje ba beneen yoon. Jërë ngeen jëf.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.